Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xul jaa al xaq, ñu ngi leen di nuyu. Mansour Seye mii day nga xam ne daa tubbi génn ci lislaam, biñ koy door a dugal ci groupe bi, man bokkoon naa ci ñi jàpp ne warees na ko fee mën a bàyyi ba ca kanam, ndax ci laaj yi muy def mbokk yi di tontu ak lëntal yi muy indi ñuy leeral. Su dee koo xam ne Yàlla namm na ci moom ak njub, Yàlla mën naa def loola mujj soppi ko sabab lu koy delloosi ba mu génn ca lee nga xam ne daf caa dugg tam nekk toroxteem àdduna ak àllaaxira, dellu si waat ci li nga xam ne mooy dëgg. Waaye nag li wolof di wax ne lu taa xam daa yàggul, yàgg moom bàyyiwul dara, moo am ci mbirum Mansour. Finalement man mujj naa jàpp ne li yenn mbokk yi wax mooy dëgg, Mansour mii amatul place ci groupe bi. Ndax il faut ñu bàyyi xel ne kàddu doomu aadama dafa am solo lool ci jëmmam. Ni deret mel ci jëmmi doomu aadama, noonu la kàddu mel ci doomu aadama. Xam nga nit ki am na feebar yoo xam ne su nekkee ci moom du jar ñuy xool biiram wala boppam wala ay tànkam wala ay loxoom, waaye tuuti ci deretam rek la ñuy jël def ci analyse, mën a xam la nekk ca jëmm ja. Bu dee ak wér la wala ak wéradi, deret ji moo la koy xabaar. Kàddu it noonu la mel ci jëmmi doomu aadama. Kàddu léeg-léeg jukko da ciy feeñ, yéene da ciy feeñ, xam-xam da ciy feeñ, gis-gis da ciy feeñ, jubluwaayu nit ki sax léeg-léeg day feeñ ci biir kàddoom. Li wolof di wax ku wax feeñ. Kàddu solo sum am ci doomu aadama, loola waral lislaam def ko mu nekk sax ab ponk ci tuub. Ki nga xam ne yéefar la mënta jekk-jekk rek di julli ak a woor ne jullit laa, waaye il faut mu jaar ci tudd baati seede yi ak ngëmam door a wér, ndax kàddoom mënta ñàkk ci li muy dugg, ndax kàddu dafa am solo ci doomu aadama. Daanaka nit ki kàddoom lañ koy jàppe, kàddoom lañ koy bàyyee. Mansour nag ku topp ay kàddoom booba ba léegi ak li mu doon séq ak mbokk yi, moom sax ci biir ay kàddoom histoire am da cee leeraale ak li mbokk yi leeral. Ndeke Mansour ba mu tubbee du tey. Kon moom yéefar bu leer nàññ la, am na sax soxna si yéefar, am ay doom yéefar, nekk na ci diineem ba yàgg, am na alalam jum dajale, léegi am na yéene portel diineem benn combat bu mu koy xeexal. Combat boobu mooy nu muy def ba ñam bokk leen diine démb mu génne leen ci lañ nekk, indi leen ci lim nekk moom. Loolu nag pour mu mën koo réussir, il faut day àbb benn balance ci balance saytaane yi. Il faut mu allier ak saytaane pour li mu bëgg mën a am. Ni muy allier ak saytaane mooy àbb benn balance ci balance am, te mooy balance su lëntal, balance su falsifié ay histoire di ko waxee noo xam ne demeewul noonu, ak itam balance su teg ay discussion, di discuter ak ñoo xam ne yow li ngay wax ak ñoom jubluwoo ci wër dëgg, jubluwoo ci gindiku, waaye lëntal nga ci jublu. Ngir soo waxee ak ñoom ñu tontu, da nga mën a dajale li nga leen wax ne ay lënt daat koy yóbbul ña topp sa gannaaw, nga xam ne yaa ñoom yéen a yam, jànguñu, seen xel guddul, ay xel yi woyof lañ yor, pour nga mën leen a influencer. Combat boobu pour nga mën koo réussir, il faut da ngay ñëw ci jullit ñi, mel na koo xam ne gindiku moo la yitteel, di wax loo xam ne maîtriser woo ci dara, di sos ay histoire di nettali, te ku la wan dëgg, ku la tontu lu leer, doo ko doyloo, du la tee jàpp fa nga doon jàpp ba léegi. Su ko defee lañ lay tontoog la ngay wax ak ñoom nga mën ko yóbbul sa gaa ya nga placé ci barab te am yéene génn leen ci lañ nekk, dugal leen ci li nga nekk yow. Nga xam ne Mansour ñi muy discuter fii ci groupe bi esal rek la leen jàppee, maanaam ñu muy jaar di jàll, waaye taxuñ koo jóg. Ñi ko tax a jóg dëgg mooy ñu woyof bopp comme moom, ñi néew xam-xam comme moom, ngir mën leen a yóbbu ci lim nekk. Loolu moo tax ma jàpp ne daanaka di ko bàyyi fii paasewul di ko dooleel ci yéen a jëm am ci liggéeyal diineem. Beneen bi ci topp mooy woote ak nëbbuwa, mbokk yi, dafa woyoful de. Képp koo xam ne xam nga lislaam da nga xam ne woote ak nëbbuwa moom du lu woyof, ndax Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo ne ràpp bunt boobu tëj ko, damm ca caabi ja. Maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Moo tax saxaabatul kiram mësuñoo kafe kenn ku taxaw seen kanam di woote woo ak nubuwa, moo xam ab jullit ngay wuyoo, moo xam ci jeneen diine nga nekk. Gis nañ ko ci histoire ci jamonoy Abu Bakar, Musaylamatul Kazzab, gis nañ ko ci Tulayha, gis nañ ko ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo jàmmaarloog ñoom, xeex ak ñoom ba ay bakkan yu baree bari rot ci, ngir dañoo woote woo loo xam ne amuñ ci droit. Boobu buntu Yàlla tëj na ko bu yàgg. Mansuur mii bokk na ci li mu woote woo mooy ak nubuwa. Beneen bi ci topp, génn ci lislaam du lu woyof. Lislaam ki mu gën a mën a toléré sax mooy ki nga xam ne duggagul, nekk ab yéefar bu sotti, kooku mënees naa jàpp ne daa xamul. Waaye ki dugg ba mu neex ko mu génnaat, génnaatam googu rek xeex diine la, ndax ñi xamul dañ naan xanaa kon lam nekkoon daa jubut, daa baaxut, lu tax mu dugg génnaat. Moo tax lislaam du la forcer nga dugg, laa ikraha fi diin xat tabayyana rushdu minal ghayy. Waaye boo duggee ba noppi it du saa yu la neexee génn, ndax sa génn rek xeex diine la, ak donte xeexoo diine, boo génnoon taxaw nee sa génn rek tuuma la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne man baddala diinahu faqtuluhu. Kii nag moom génn na ci diineem, yor na alalam, mi ngi liggéeyal léegi diine jam nekk, jaare ko ci falsifier ay histoire, jaare ko ci saboote jullit ñi, jaare ko ci saboote seen téere, jaare ko ci saboote seen yonent, jaare ko ci sos ay wax yoo xam ne du dëgg, di ray temps wu nit ñi ci di leen discuteloo ci ay tomb yoo xam ne nii wër dëgg yitteelu ko ci. Li ko ci yitteel rek mooy am ay preuve wala luy nuru ay preuve yu mën a yóbbul ñamuy woo ci lim nekk. Man damaa gis na loolu moom wax dëgg Yàlla kenn waru ko ci dimbale.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Babacar Diallo, bokk na ci li ñu alquran jàngal ñu war koo royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya ridwanullahi alayhim, ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Bokk na ci melokaanu jullit ñi dëgg-dëgg, dañuy doon ñu tar, ñu tar ci kaw yéeféer yi, doon ñu làmboo yërmande ci sunu diggante. Nam ko waxee, jaahidil kuffaara wal munafiqina waxluz alayhim, jihaadal ak yéeféer yeeg naafiq yi te nga taralal ci seen kaw. Yii nag bu ko borom bi waxee comme ni mu leeree ci yeneen aaya, yenn yéeféer a tax muy wax, du yéeféer yuy dund seenu kéefër bay ñu ñuy dund sunu lislaam, noonoo wuñ ñu, jotewuñu ak ñun dara, comme niñ ko miinee ci sunu yéeféeri Sénégal yi. Yéeféer yi tax borom bi wax mooy yéeféer yi nga xam ne dañoo bañ lislaam, dañoo noonu lislaam ak waa lislaam, te jotewuñ, defuñ leen lu dul rek ay jullit lañ, ñu bañ sunu diine. Te ngóor si Sandraba ni Sandraba, loolu day feeñ bu baax a baax ci ay waxam, day feeñ bu baax ak noonoog mbañeel gu tar gum ëmbal lislaam ak waa lislaam, waaye ñàkk teggin, ñàkk kersa jëmee ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Ngóor si bu doon ku dëkkul Sénégal, xamul aaday Sénégal, ñëw fii naan ñu maam Muhammad ak madame maam Muhammad, ñu mën a xalaat lu tax muy waxee noonu. Bu doon ku juddoo Sénégal waaye ci kéeféer la juddu ba màgg ci ba toll ni mu toll, ba tey ñu mën a laaj lu tax ngóor si di waxee nii. Amma Sénégal la juddoo, juddu ci lislaam, di ci dund ba yegg fi mu yegg ci at, wax na ne ba murtalee léegi xëy na ay ñetti at ak nangam la. Kooku dëgg-dëgg xam na worma ak wàccuwaay bi jullit ñi jox seenu yonantu. Kon bu ñëwee fii sunu biir naan madame maam Muhammad ak naan maam Muhammad, yéen man yaakaar naa ñun bañ dalee dégg ba Yàlla saxalee ñun ay nopp ak tey, baatu maam Muhammad ci moom mi laa ko njëkk a déggee. Te soxriya istihza dong dong la ci jublu. Moo tax lii sëriñ Alioune Badara Seye doon def ba yow sëñ Babacar Diallo yëg nga, waa groupe bi yëpp yëg nañ ne ngóor si am na problème, am na lu ko métti ci loolu sëriñ Alioune Badara Seye doon def, muy ñaawteef ya muy wax fële te du ko wax fii, wala mu doon ay sos yoo xam ne bëggul mu ñëw fii mu indi ko fii. Babacar Diallo nga faxe ba dakkal loolu. Te ngóor si daana toxal ay audio, daana toxal ay audio di ko indi fii, gisuma nga wax ko ci lenn. Sëriñ Alioune Badara Seye di liggéeyal lislaam, liggéey boo xam ne xëy na dañu ko gën a jekku, gën ñoo placé, waaye ni nga koy defee ñëpp la waroon. Nga jëflanteeg moom nii ba mënatul loola, ngóor si di dem foofa di ko waxal naka sa du noona. Dëgg-dëgg loolu yow li ñu alquran jàngaloon safaan bi moom ngay jëfee. Yow yaa ngi ci ashiddaau ala al muminin Ruhamaa u baynal kufaar, loolu nag musiba la. Moo tax sa xalaat boobu ak gis-gis boobu booy nga xoolaat ko bu baax a baax nag. Ngóor si commencé woon na fee yëkkati xanaa man lañ yàpp. Am na ñuy wax ne yonent Yàlla Iisaa yi seen sëriñ ak ñuy wax ne seen sëriñ yor caabi aljanna ak ñuy wax ne seen sëriñ Yàlla, te kenn waxut leen dara. Te loolu ñëpp xam nañ ne aw nar la, ndax mbooleem ñuy wax lu mel noonu wala lu ko niru wala lu ko gën a ñaaw, ñëpp ñu ngi leen di weddi, di leen raddu ca dem gën a tare. Waaye wax jooju bu doon dëgg sax, moom lu ci yoonam, moom noonu la lislaam, weddi na lislaam, génn na ci lislaam, yemut ci, mi ngi xeex lislaam. Li jullit ñuy def ak di ko waxante lu ci yoonam. Waaye damaa seetlu it ne ngóor si jamono yi ma wax yooyu, sëñ Babacar Diallo, mel na ne yaa ngi koy dimbale di wàccee ay audio yoo xam ne it lu mel noonu nga ciy wax. Bu dee nangam kon fii bëri nañu murtad. Pourtant sëñ Babacar Diallo, mbooleem koo mës a dégg ci Sénégal gi mu wax naka sa noona ci borom bi wala ci lislaam ba nga jàpp ne daa murtad, wallahi bu neexee kooko boo ne ko da ngaa murtad, muy la yow Babacar Diallo da ngaa murtad, ndax yaa ngi wax kàddu yuñ mën a méngaleeg yooya. Nit a ngi wax kàddu yu gën a yées yooya nga di ko dëggal, di ko tàcc ak di ko jàppale. Kon ñun mën nañoo waxtaanee, mën nañoo caaxaan wala ñu kaf wala ñu fo buñ ko bëggee ci lu ne ba mu des suñu diine nag, rawatina ku ñëw ngir màbbu suñu diine. Koo xam ne jàngul diine, ngóor si li mu fi nekk li ci ay géwéntoog ay caaxaan yi mu waxoon yépp, boo toppee ndégg tamit da ngay xam ne li muy wax nii ay neen la. Am na lu bari lu muy nëbbu. Ngóor si am na ñu liggéey ci am xelam, am na ñu sol boppam, ñu sonn ci moom ba sol ko lënt yi mulxiduun yi gànnaayoo. Noonu lislaam yi nga xam ne yemuñ ci weddi Yàlla ak yonent bi, waaye dañoo taxaw ci tilimal ak lëntal, jax-jaxee jullit ñi, wuutu seytaane di jax-jaxee xoli jullit ñi, bëgg leen a weddi loo ko sikk sàkku leen seen diine. Lënt ya ñuy wax yooyu la ngóor si di répété fii, waxut fi dara lu bees te du ko fi waxit nag. Loo fi dégg mu wax rek wala mu naan da koy laaj, xamal ne mbokki yéeféram ya, mbokki noonu yàllam ya wax nañ ko, bind nañ ko, tasaare nañ ko fu nekk. Ngóor si ci ay caaxaan dong la nekk. Dénkante leen dëgg. Babacar Diallo, nañ jéem a bokk ci ñi alquran wax: illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Ngóor si waaye nañ waxante moom dëgg, mu xam ne lii muy nekk ay neen la, ay caaxaan la, jëmul kër, du ko jariñ fii ci àdduna, du ko jariñ ëllëg yowmal xiyaam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa inna diina inda llahi lislaam yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Xam nga dafa am hadis yoo xam ne jàppul Mansuur, maanaam mënoo koo tollale ak Mansuur. Xam nga man kasaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'aduhu min an naar, ak man yaqul alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'aduhu min an naar. Man jooju mi ngi ñeel ki gëm yonent bi di ko fenal, waaye la zanba ba'dal kufri. Mansour kenn du ko wax naan boo fenalee yonent bi dem safara, da nga koy wax ne Mansour yow kuy dem safara nga, ndax da ngaa weddi yonent bi. Ku weddi yonent bi kay jaretul nga naan ko man kasaba alayya, man kasaba alayya. Da nga koy wax jullit bi nga xam ne dafa gëm yonent bi nekk ci lislaam, moo xam muy boroom xam-xam wala muy ku ñuy déglu, nga ne ko moytul kat yonent bi nee na li nga koy gëm-gëm soo ko fenalee fekk yaa ko tey da ngay dem safara. Waaye ki weddi yonent bi kay moom bu ko fenalee dem safara, bu ko fenalul di dem safara. Ok, ki weddi yonent bi moom day dem safara, bu fenalee yonent bi day dem safara, bu ko fenalul day dem safara. Ndax fenal yonent bi ak fenloo yonent bi du ñu benn. Ki weddi yonent bi daf kaa fenloo, fenal yonent bi li muy garaaw garaaw, fenloo yonent bi ko gën a garaaw. Te Mansour dafa weddi yonent bi, kon ginnaaw dafa kaa weddi kay jëratul man kasaba alayya, kooku moom an Mansour anta min ashaabil jahim rek wax xalaat amul leen loo koy waxati. Laa zanba ba'dal kufri, maanaam ki ngay wax naan moytul nangam, boo ko defee mbaa nga boo ko waxee mën ngaa dem safara.
Day doon koo xam ne dañ koy bindal ay bàkkaar, naan ko yaa def lii, yaa def lii, pour yowmal xiyaam ñu peese ay bàkkaaram. Mais ki weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weddi alxuraan, kooku luñ ko bindal ci ay bàkkaar, ah huwa min ashaabil jahim. Ah, loolu kay lu leer naññ la, jërul man kasaba alayya, ndax man kasaba alayya moom ku ñuy peese ay jëfam di ko ber, mu àndi as ngëm si Yàlla, am lu niiw niiw ngëm yonent bi, am lu mu daan def ak lu mu daawul def ci diine, mbaa mu nekk jullit bu daan waxal yonent bi lu amul. Waaye ku weddi yonent bi moom, ku weddi yonent, fenal nit ki kay, fenloo ko, fenloo nit ki kay moo gën a garaaw fenal nit ki. Fenloo nit ki te muy nitu dëgg moo gën a garaaw fenal ko, ndax li nga ko fenal moom man nga koo fenal yonent bi, keneen xam ne du dëgg, waaye boo xasee weddi yonent bi kay weddi nga léppam, weddi nga alxuraan, weddi nga Yàlla. Mansour du ku ñuy waxal man kasaba alayya de, falyatabawwa, moom kay dañ ko wax ne yaa Mansour anta min ashaabin naar ba ba ngay tuub, loolu moo wér. Mbokk yi, Mansour dox na suñ diggante sax ak suñ programme yi jàngale yi ñu daan jàngale, te loolu lépp ci pexem seytaane la bokk. Seytaane moom fa muy jaar nit kenn du ko xam, ndax man mii di wax ak yéen jamono ju nekk maa ngi war a joxe leçon, te damay dugg di wax ak yéen ndax sama sëriñ moo ma fi duggal, muy sëriñ Cheikh Diop Touba. Futti yooyu ngay wax sax, Mansour du ku ñuy wormaal. Mansour li muy def nii di dal ci yonent Yàlla Muhammad, di dal ci l'islam, di ko critiquer, bàyyi diine ba noppi dugg ci loolu, dugg ci yooyu domaine. Ki ko defoon Nigéria lan moo ko ca fekk? Ki ko defoon Nigéria dañ koo jàpp, atte ko, tëj ko ca kaso ba. Mais est-ce que bañ ko tëjee ca kaso ba tax na mu mucc? Nigériens yi dañoo dem dajji kaso bi, jàpp waaja, rey ko, jël bopp bi wékku ko ci bant, di manifester ci biir Kano, wane ne li suñu yonent bi ak suñu diine, képp ku nu ko defal li waa ji def, ñu def la ni ñu def waa ji. Xam nga sénégalais yi ci seen bopp, maanaam tubaab bi daal liñ bëgg mooy taal Sénégal lañ bëgg. Waaw, taal Sénégal lañ bëgg, ndax bëgg nañ ñun ñu réagir ba ñu taal Sénégal. Ñun nag ñooy xamal suñu bopp loolu, ànd ak suñu sago. Waaye li Mansour di wax fii, ñu di ko tontu ci sago, xasuñu ko, saagawuñu ko ndey, saagawuñu ko bay, xasuñuy mbokkam, xasuñu ko, dañ ko wax rek li nga xam ne moo nekk. Ka ko defoon ci Nigéria, population nigérian gépp ñoo màbb wuti këram, gouvernement ba jàpp ko, rawale ji ko. Loolu yàggul dara, yàggul dara, 84, 85, 86, diggante boobu la, dama jàpp ci ban date la ci date yooyu. Mais dañ ko tëj kaso, gars yi dajji kaso ba fekk ko ci biir, jàpp ko, dagg bopp bi, wékk ko ci xeej, génn aw ci digg mbedd yi di manifester ne ku fi xas yonent Yàlla Muhammad mbaa nga xas suñu lislaam ji, nii lañu lay def. Mansour bu ñu ko defoon noonu ba léegi wax ci jeex na bu yàgg. Mais yàlla na Yàlla musal ci seytaane soo xam ne dafa bëgg a taalam réew. Mansour mi ci seytaane yi bëgg a taalam réew la bokk. Seetu ni ci bokkam nag dara, lislaam moom duñ ci seetu mbokk. Bu fekkee ni ku ñu xas Mansour nga mer, wax leen Mansour mu bàyyi suñu diine ginnaaw, génn na ci. Ndax it nag ku bàyyi am xët dina nàcc, te ñun dañuy egg foo xam ne dañuy jàkkaarloo yéen nag directement.
Waaw, ci tolluwaay yii nga xamee ne àddina bi yëpp règle bi fiy dox mooy kenn ku nekk lu neex gëmal, lu neex defal. Waaw, ku bëgg a bon bonal, ku bëgg a baax baaxal. Waaw, la budda suñuy doom yal nañ ci Yàlla musal nag, suñuy jarbaat yal nañ ci Yàlla musal, suñuy mbokki jullit. Waaw, dana am ci ñoo xamante ni si dañu leen këf ci ñii ak nale. Waaw, internet dana leen yàq, ñu leen génn diine, ñii danañ fi jógee gis jafe-jafe yi fi nekk ak problème yi fi nekk, kenn mënu koo amal solution. Ñu dem ca tubaab ya, civilisation tubaab yéem leen, ñu ne waaw tubaab yi niñ réglé niñ amee la solution yëpp, est-ce que amuñ dëgg ci lu aju ci mbirum saqaafa ak diine? Est-ce que ñun li ñuy woote nii, est-ce que dëgg la nangam? Dana am ay benn benn ci ñun, surtout nag li ëpp ci suñu njaboot, li ëpp ci jullit ñi xamuñ seen diine. Bés bu nekk ngeen gis lu demee noonu. Ñooñu nag dëgg-dëgg ku yor fetal di leen wër doo leen mën a indi, ku yor fet di leen wër doo leen mën a indi, ab boxeur bu leen wër wala jàpp na ci shidda nga leen di amee it, dëgg-dëgg da ngay nax si bopp waaye du indi kenn. Kor koral daal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam musal na ko ci ñi nga xam ne dañ daan tooñ def naka su dul noonu, mu leen di jéem a naxal ba indi leen.
Jullit ñi doon wane ak tashaddud, mu leen wax ne leen dafa am koo xam dafa yoroon gileem nangam nangam, bu defee ndànk nag ci àll bi dana jàpp gileem mu indi ko, waaye bu ko defee ak fitna gileem ga day gën a daw rëcc ko rek. Xanaa ci loolu rek lañ nekkoon. Waaw, ñi ngi jaajëfal nag Cheikh Boubacar Diallo. Waaw, mu leen waxee dëgg, man de bi ma gisee mu toog ñuy wax nanguuta tontu ci wax yi, te li ñuy indi niroog day saboote diine, te dégguma Boubacar Diallo wax ci dara. Dëgg dëgg dem naa ba ci àgg ma ne waaw, Boubacar moom mbaar dafa wàcc yoon wi ñu ko xamee woon, ndax kii fa mu waroon na jaar bi muy dugg jaarlewu ko fa, ba pare mi ngi ko bàyyi ci groupe bi, mu jël suñu audio sax di yóbbu feneen. Dégg naa di wax naan déggal gaa ñi ñoom seen bopp jubóowuñ ak nangam nangam. Dem naa may wax loolu, xam naa ñi génn it lu mel noonu moo leen génnal génn. Waaye gis nga ko, ndekete ab bis jotugul rek, ba bis ba jotee wax naa ak moom. Man naam dañoo xawoon a yàkkamti ñun, man naam it moom am na lu taxoon woowu ko. Wala kulli xaal daal wax naa ak moom. Maa ngi ñaan nag bu ëllëgee nag lii nay gaaw a am, nay gaaw a am, ndax it dafay am solo lool ñu garder membre yi nga xamante ni si ñoo nekk ci groupe bi, parce que ñëpp fi am solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaare waa daara ji inna diina inda islam, di siyaare kilifa yi tedd yi ci groupe baax a baax a baax. Ah, seen waa ji daal sëñ bi jot a sonn, jot a neexal. Ab fenkat dong mu daal la, ab fenkat dong boo xam ne Iblis mooy waxee ci xelam. Kon daal la bu keroog ba ma ko jëkkee déglu ba léegi ni si réaction ba ci amoon boobu laa ci am. Ab fenkat la, Iblis mooy ko waxal. Lépp lu mu leen wax, lépp lu mu leen wax day fen. Am na ñu ma ñaanal mu tawat, waxut dëgg. Am na ñoo xam ne wax naa leen ñu mu am ak waxut dëgg. Am na ñu ma gëm sax waxut dëgg, kenn gëmu ko. Fi mu ne nii ba mu commencé wax ci groupe bi ba léegi si, maanaam bu amul kenn ku mën a témoigner ne man mii de maa ngi nii, maanaam mën soo taxaw bàyyi diine l'islam dem ci tappaleen yi. Kii ab fenkat la, xonte bu ñu dong la fi nekkee. Dafa xam ne rek sori na waa Sénégal yi ci WhatsApp bi di wan ak reewande, loolu dong moo ko. Waaye wóor na ko tey jii fekkoon ne ñu ngi fii ci Dakar fii, lii mu wax l'islam di ko wax alxuraan, di ko wax Seydina Muhammad, du ko def. Moom kay dem na ba ci réew mu sori mu nekk fa, dugg ci bâtiment, làqatu ci ab saalam, tëj bunt ya, nekk na di utilise vocal yi, def li muy def, di wax li muy wax, di fonto waa Sénégal. Loolu dong la, xam na ko nit ñi mënuñu jàpp ko, waaye wóor na ko ne ma ab seytaane bi fen dong la. Ba ma ko dal dégg ba mosuma dégg ci gémmiñam gi kenn kàddu gi dégg muy dëgg. Li ma dégg wax ko lépp ay kàcc la, day fen rek. Tappale yi lii mënta waa ji am na benn wax ci groupe yi, ay tappale mënta saxlu dëgg, mënta saxlu dëgg, mënta dàqu leen. Tappale daa mënta saxal ay neen, waxul mënta dàqu dëgg. Waaw kay, noonu lañ ko waxee woon. Ay tappale kenn mënu cee saxal ay neen, kenn mënu ci dàq dëgg. Kii nag ab tappalekat la, ab fenkat la, Iblis wax ci moom lépp lu leen wax. Bu ngeen yaakaar da ngeen tiit naan waaw man kay jigéen ñi muy convaincre ak ñi muy dugal ci leneen, dugalul ci kenn ci lenn, dugalul kenn ci lenn, day fen rek. Amul kenn koo xam da ko dugal ci diine bi. Donc su fekk am na kooku ni ñu wax ne Mansour man kat diine l'islam laa nekk ko Mansour tax ma xaj mel ni moom murtad ci diine Yàlla ji, jaar ci yoon woo xam ne sawara la jëm. Ñu bokk yi wax bañ ko wax, Mansour mii ci yoonu sawara tegu la tegu. Te nag kenn ku bëgg mu teg mu dellu siwaat na nga ko paas baati feere yi. Waaye su fekkente ne maanaam di tuubu dellu siwaat ci diine ji, kenn mënu koo te dem sawara, dana taxul torox àddina, torox àllaaxira, parce que borom bi ay waxam di leen dofut jina jàpp ko, réew dong ko jàpp ak jabaate du leneen, ak Iblis da koy utilisé. Waaye xam ma kan, waaye ñi am mujj rafet moom ñëpp mën nañu waat ci Yàlla doo ci bokk boo tuubul. Gis ak nubuwa ak prophète, ginnaaw bi Yàlla yónnee Seydina Muhammad ne kenn mësu koo woote ba mujj rafet. Kenn mosoo di mosal kazaab ak ñi ci toppoon ñëpp, ba ci tappalekat yi ñoom feeñoon Sénégal gi naan waaw Yàlla dañu yoon jox leen ab téere ko ci alpulaar. Ñoom ñëpp foo ci gis ay fan lañ ci teg ma tuumaal ko ci mbirum jigéen, ma nga ca kaso ba. Yow mii foofu nga jëm, da nga torox ci adduna bi, ñëpp xam ne torox nga, nga dee ci loolu dem sawara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara.
Waaw, bëggoon na ma yokk dara ci suñu waxtaanu démb. Waxtaan am solo la nag, ndax kenn ci ñun la koo xam ne mën naa am amul chance yi ñu am, Yàlla na toog ko mu teel a ñàkk ay waajuram te amul taxaw, daj lu ne ba suñ boroom jàppandal ko mu dem ci réew yoo xamante ni ci ñi fa ëpp duñ ay jullit, nekk fa ba la ko dal dal ko fa, mu wàññeeku nag, Yàlla baaxe ko muy wax ci kaw la ko dal ak nam gise mbir yi, dafee ñu jot ci ñun lépp ci mbaaxu Yàlla di ko jéem a jubbanti. Mbir mi weesuwul lii. Borom bi subhaanahu wa taala nag dëgg-dëgg kuy woote jëm ci moom da ngaa war a am aw yoon mooy wootee. Alxuraan wax na ko, ay jii nga xam ne moom laa dugal loolu lay junj. Waaw, dëgg la dafa weddi, dëgg la mi ngi am ay njaxas ci ay boppam, njaxas yooyu mi ngi koy partagé ak nit ñi, yaakaar ne nit ñi bu ñu ko gisee dañ naan ah ndekete kon Alxuraan lii yëpp moo ci nekkoon ci ay njuun ay juun ak nangam, kon nañ génn ci diine dem toppi ko ndax moom li muy woote moo gën a jàpp. Yu mel noonu la xalaat. Waaye yaakaar naa ne ba ko Yàlla bëggee dimbale rek mooy da koo dugal ci groupe bii. Dëgg la nag lu metti woon la ay jamono, parce que xamuñu woon toogaay bi mu fi toog pour lan la woon, ndax waxuñoo ak moom comme niñ daan def ak gaañ ba mu xamale mooy kan, wax li ne fa moom ñu discuter ak moom, laaj ko mu tontu. Gis nga ba mu ko defee rek mbir yi dafa leer. Waaw, toogaay boobu aussi ak ñu di ko laaj ak tontuwul ak ca pexe yam nekkoon tax na am na ñoo xam ne biñ ko jéemee waxtaan ak moom te nanguwul, mënuñ koo muñ ndax seen fiir ci diine, seen fiir ci diine rek la. Ñu ne kon kii daal jarul ñuy bokk moom groupe bi, ñu génn. Ñooñu ak ñoo comprendre seen situation, mais ñooñu aussi nañ leen woo andiwaat leen, ndax xiira ci seen diine rek jàpp ne loolu situation boobu lii rek moom moo doon saafaraam, ñoom moo taxoon ñu génn. Kon ñooñu defuñ dara, nañ leen dugalaat. Kooku la mu indi bu fekkente ni si du dëgg, ñu ne moom du ab yonant, dafa nekkoon fii na kon de yóbboo nañuy weddi yonant yëpp. Waaw, bal yemul ci yonant rek, waaye mooy chefu yonant yi, mooy sang yonant yi, mooy ki nga xamante ni si li yonant yi indi woon yëpp moom lañ ko takkal, la ci ma taxam yëpp ñu defal ko ci téeréem ba pare nag takkal ko jamono, ndar keppal ko jamono ba kenn dootul mën a génn li mu waxoon. Ku fi ñëw na ab yonant la, ñu ne la Yàlla indi lay wax, lu la Yàlla yónni lay wax, parce que moom li mu indi woon mi ngi fii leer nañ. La daan tax ñuy indi beneen yonent mooy lañ fi la fi nekkoon dafa yàqu, wala sax ñu dem ba jëmmi jamono nit ki ci boppam changé wala nangam nangam, ñu bëgg ko indil ak waaye fal wala nangam nangam, am ku ñëw bu ñëwee daal di ya nga xam ne dañ leen ko tere woon ngir ay tooñeel wala dara mu yëkkati ko wala yooyu yëpp amatul. Waaw, keroog ba ñuy wax ak moom di ko wàccee, fekk nit àgg na ca marxala boo xam ne dootu ko weesati ci xam-xam, marxala boo xamante ni si lu nit war a mën a xam rek ma def na ko jox. Moo tax lu yéemu woon la jamono jooju nga xamee ne nañ beddeeku woon ci àll ba, waaw, Perse yi yilif leen, ñi nekk foofa sëñ bi tëju foofa rek. Waaw, nga xamee ne pour ñu dund sax dañ daan yebal ay cëgg ñu dem Damasque, yenn yi dem Yaman, ñu dem wuti ay kii indi. Moom ci ay yu njëkk ya la wax ne man Yàlla ci ñëpp la ma yónni. Ba affaire bi pare mu ne amul benn yonent buy ñëwaat gannaaw man, lii ma fi indi Yàlla dana ko wat. Sëñ bi kooku ki wax lii yëpp mu xëy lépp wax lu mu mas a wax nekk dëgg, kooku bu dul yonent ku ko doon dicté li mu doon wax, kon ku ko doon dicté. Loo tax ñu wax ko loolu pour ubbi ay xelam mu gën a mën a xalaat. Waaw, biñ paree ci leeralal ko lii, won ko ne ko ñun jullit alaxira nu mu manti demee rek ñun nous serons gagnants, parce que képp ku Yàlla mas a yónni gëm nañ la. Te alaxira ni muy defee mooy ku Yàlla mas a yónni bu soobee Yàlla dañ la fa teral, teral ñu la gëmoon, teral ñu àndoon ak yow. Moo tax ñun mënuñoo ñàkk a tedd. Li ñu Alxuraan wax il faut mu am, mënta ñàkk am. Kon nag moom bu fekkee ne li muy woote dëgg la, ne kilifa dañ koo feeñu wax ko ne ko nangam ba nangam nangam, kon na soppi langage am boobu. Bu fekkee ne li muy woote dëgg la laa wax de, na soppi langage am bi, te jàpp nañ ne loolu mënta nekk dëgg. Waaw, bañ paree ci yooyu nag ñu toog fii tëdd di xalaat, Yàgg ñu ne waaw, léegi nañ ko jéem a wootal, waxtaan ak moom nag en tant que nit ak nit, te nañ supposé ne li mu wax ne da koo gént dëgg la, fan naftarit, waaw, ne li mu doon woote dëgg la, nañ ko supposé. Est-ce que am na lenn lu koy woo ci mu génn diine? Déedéet. Est-ce que am na lenn lu koy woo ci mu weddi Muhammad? Gisuma ko, wala kon ma dégguma fu mu ko waxee. Kon nag nañ wax ak moom en tant que nit, ne ko li nga doon wax bu fekkoon dëgg la sax, ak mayu Yàlla gum la may. Ñun ci jullit ñi dañuy jàpp ne yonent moom mënatu am, waaye nag Yàlla moom mi ngi maye ak mbaaxam, mi ngi maye ay qudraat xaybiya, te booba weesuwul daf laa may nga mën a faji ay jàngoro, nga mën naan comme ni nga ko waxee. Waaw, te même loolu bu amoon it, sa démarche yi nga def te amoo ci ndigal mën na laa yàqal. Waaw, taxaw fii Yàlla ma yónni te waxoo fi dara lu la Yàlla yónni. Ab prophète la, damay wax muy am nangam nangam, prophète day indi risaala. Waaw, parce que du am benn njariñ nag nga naan dana taw alxames, dana taw ajjuma wala nangam nangam, te indi woo ay njàngalem Yàlla. Loo indi loolu lu ma tax xam la. Waaw, te li ngay wax it ba léegi wane goo ñu dara, wane goo lu loo xamee ne nit ñi dañ koy fekk. Yow da ngay digge rek, ña dëkkoon kii woo nañ ma, nee nañ ma suba dana taw, nee nañ fii dafa taw, dafa kii moo wax mu taw. Ah, am na ñoo xam ne dañ ma woo ma ñaan leen faj. Loolu nit ñaa ngi ko fiy def di nit ñi ñu ngi leen di woo ne ñun dañoo mar, ñu ñaan maral am. Tuubaa jii de saa ba ma fa nekkee ba léegi amul jenn musiba wala bekkoor wala feebar wala dara bu mas a xew ci réew mi. Ñu dem ba woote nañ jàng Alxuraan, dugg ci jàkka yi ñaan, ñu def ko, ñu am ay fan te loola saafarawul. Man de gisuma ko. Yàllaa ngi fi di faj kii, te ku ko defoon it beneen jullit bu woote woon, beneen kilifa diina bu woote woon def li waa Tuubaa def, bala ñoo toog 3 fan incha Allah wala ay fan yu néew suñ borom wuyu la. Ud'uuni astajib lakum. Ba léegi bu ko dem ci Alxuraan fekk ko fa. Waaw, mu dem ci Alxuraan fekk ko fa, ma nga fa. Loolu rek muy joué. Kon yooyu ngay woote yëpp maanaam taxul nga nekk biddaan minal naas. Fi yonent bi doon wax maa kuntu biddaan mina rusul, fi lu yonent yi jaar laa jaar. Kon nag yow loolu yëpp bu la ko Yàlla mayee nit kenn nga ci nit ñi rek koo xamante ni si Yàlla da koo baaxe, mu war a teey nag. Waaw, ba mën a ndax Yàlla man ko wutal buntu mu jariñoo lam ko may, bu fekkee ne li ngay wax dëgg la. Waaw, mel na ni nit moom ku bokk ak moom ay yëg-yëgam, ay coonam ak yooyu, nangul ko li nga wax nii war naa mën a am, moytuloo ko li nga xamante ni si mooy koy yàq woote ak yonent, parce que yonent tëj na. Ñaareel ba weddi Alxuraan, weddi Muhammad, ndax loolu moom day yàq, day màbb jëf. Waaw, bu boobaa nag li ci des mooy mën naa am loolu nga wax, bu fekkee am na ku Yàlla baax xam-xam nga rek, te da ngaa war a tey sax nag bañ wan la yoon woo ko génnee. Waaw, mel na ne wax jooju dugg na xolam, ndax defaat na ay audio. Pour la première fois ma def audio mu tontu ma. Duggoon naa ci groupe moom mujj génnee fii, musuta wax ma dugg ci mu tontu, musuma wax it mu tontu, bal li ci bari sax daawul lii samay audio. May audio ci biir audio yi la ma wax ne ma tenk yow, ma xam ne mi ngi may déglu. Ma paree mu tontu ma ne ma yow mën naa wax ak yow, te su ma paree dinaa la woo. Mais sëñ bi kuy këppatal, kuy këppatal da ngaa bëgg a jàpp, waaye bu ñu àndoon dal ko, dénigré ko, loolu di islam. Wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm. Ku bëgg dara en tout cas, même bu ñu la dee saaga, bu ñu la dee def nànk, da nga jëfandikoo lu ñu la dee wax leneen, da nga jëfandikoo idfa billati hiya ahsan fa ida allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Xam naa danaa àggale sama audio bi, dama am lu ma gaar, maa ngi ñëw di ziar. Kon mbokk yi, loolu rek mooy li taxoon ñu waxe ni ñu waxe ci audio yu mucc yi. Xam naa ne sax am na ñoo xamante ni si nañu waxe yéemu leen, waaye ñoom it dañu jàpp ne seen fiir ci diine rek moo tax. Waaye nag buñ dee woote it nañ bàyyi xel Yàlla. Waaw, Yàlla mi nga xam wax nañu wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm. Dana am ku ne sax est-ce que neex na nit di ñëw di weddi suñ diine jaaral, waaye pare na pour waxtaan ak ñun, te it génnewul saaga, day weddi rek. Waaw, day weddi ak wax loo xamante ni si dafay wutee la nekk ci Alxuraan. Bu boobaa moom la koy tontu mooy génnee la nekk ci Alxuraan wala firil ko la mu doon wax, woon ko ne ko njumte la. Waaw, Démb indi na fi ay information wala ne jullit ñi dañuy wàññeeku. Gis nga biñ ko indilee wedd lu wedd la mu wax, dafa jéggalu. Kon fii ak wax mi ngi mën a am rek, nañ rafetal suñu wax, wax ak moom. Waaw, waaye ab dof la, dañ ko war a faj ba pare doo ko wax ak moom. Kii nangam nangam, dëgg-dëgg ku bu fekkee dañoo bëgg ci moom dara daal, buñ teyee danañ ko ci mën a am. Waaw, buñ teyee danañ ko mën a am, ndax weesuwul liñ bëgg, weesuwul kenn koo xamante ni si ci ñun dafa génn diine, te nag mu am ay zoruuf, mu am ay zoruuf, waaw, zoruuf yoo xamante ni si moo ko génne loo, parce que dafa génnoon, yàgg génn, yàgg ci tubaab yi ak nattu bi Yàlla, ñu bëgg koo delloo si. Dëgg-dëgg kooku ndànk nga war a wax ak moom, ndànk nga war a wax ak moom. Waaw, gannaaw ba nga ko xamalee nag dëgg-dëgg li mën a nekk ba pare, ndax man li ma koy xamal, bu ngeen xoolee audio yu njëkk yi, xamal naa ko. Waaw, waxuma kenn sax nag ni mu def waru koo def, waaye damay expliquer man fi ma li ma doon def fu ma ko wéer. Wala tujaadilu ahla kitaabi illa billati hiya ahsan, loolu la. Te jamono léegi it aussi àddina dafa soppeeku de, àddina dafa soppeeku de. Waaw, àddina dafa soppeeku. Doole ca lislaam amoon bu njëkk, yor jaaseem féete ñëpp kaw di def ak dindi, nekkutu de, nekkutu fi de. Ñeneen ñooñu yilif, foo dem rek gis nga ko, ñu ngi nii ay góor jigéen ñi ñu koy imposé, mënuñ ci dara. Attey lislaam, ñun ay jullit lañ, 95 wala 18% sénégalais ay jullit lañ. Est-ce que tax nañu mën fee atte lislaam? Déedéet, gis nga ko. Waaw, aéroport Dakar dem fa, tabax nañ ko dama rafet, def ci ay milliards. Est-ce que def nañ fa jàkk? Jàkk sax defuñ ko fa. Kon ku tax ñu tabax aéroport bi? Boo demee ca aéroport bi, ca douche ya, mën naa am doo fekk ndox, loo fay fekk mooy ay papier mouchoir papier yi nga fay fekk. Waaw, boo demee fa nga xamante ni si boo génnee ci douche bi, fa nga xam fa nga waroon a mën a jàppee, ñu bind ci ne fii du pour jàpp, defuñ ko pour ay ablution. Pourtant nee na ñooy ci réewum jullit lañ nekk.
Te xam nga yonent bi moom alayhi salaatu wasalaam moom ñu taxaw di ko weddi, ñu mel ne yow moomu, te loolu doorewul ci moom, ndax wa in yukazzibuuka faqad kusibat rusulun min qablik wa ilallaahi turjaul umur. Suñ borom mi ngi koy xamal ni ko yow bu ñu la weddee ni Yàlla yónniwu la, jëkki woo ko, jëkki woo ko, da nga ko mujjee rek. Am na ñu la jiitu ci ay yonent yoo xam ni dañ leen a weddi nii ñu la weddee, waaye na nga xam ni lépp Yàllaa koy mujjee. Ñëpp dinañ ànd taxaw ci kanam suñu boroom, ñi mu yónni woon ak ñi ko gëmoon ak ñi leen doon weddi. Moo tax weddi bi yonent moom, rawatina sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ak yonent bu Yàlla yónni rek weddi ko moom, loolu mooy kéefar gu mag a mag a mag a mag a mag. Waaye lu mu teg ci aaya booba, Yàlla di wax ni yéen nit ñi, na ngeen xam ni rendez-vous Yàlla dëgg la de. Adduna mu gàtt mii bu mu leen war mukk. Waaw, bu leen waru ci sunu borom. Yaa ayyuhan naasu inna wa'da Allahi haqqun fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Waaye nag ponkal mi muy Iblis, inna sheytaana lakum aduwwun fattaqisuuhu aduwwan innama yad'u isbahu li yakunu min ashaabi sair. Waaye nag yow doomu aadama kat, noon bii di seytaane, yéen nit seenum noonu la, ma nga tàmbalee woon ci diggante aadama ak Iblis, ca bañ ko bindee ca sujjóot looga, génne ko aljana gaag ñu ci àdduna bëre boobu ba léegi. Kon noonu doomu aadama la, na ngeen ko jàppeem noonu. Jullit ñi nag dañoo jàppe Iblis ab noonu, ndax lan? Nee na ab kuréelam parteem ku mu ca dugal ku nekk yaa ngi bokk ci asaabu shaa'ir. Man Yàlla musul ci shaa'ir nag. Waaw, aaya ba mu ci teg, allazina kafaru lahum asaabun shadidun wallazina amanu wa amilu saalihaati lahum maxfiratun wa ajrun kabirun. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Inna diina inda islam. Mi ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Kon yéen a ngi seen labbe, seen labbe bi, seen fenkat bi rek, ki nga xam ne maanaam Iblis wax ci xelam, jant bi tiimut ko dàq fen, lépp lu mu wax day fen, fen rek lay def.
Maanaam man jàpp naa ne koo xam ne Iblis a koy wax loo muy wax, ñaar dong moo ne ci boppam bi, maanaam fen ak yabaate. Dem na ba nekk réew mu ñuy wax États-Unis d'Amérique, mu làqatu fa di saaga jullit yi, di saaga Sénégalais yi, di saaga alxuraan, di saaga yonent bi. Kii mooy waaj, du keneen nag, noonu dong du keneen nag. Jër kenn di ko woy naa ko sëñ Mansour rek, Mansour rek def yëf ak fenkat bi yabaate dong la. Ba mu duggee ci bañ ko dal déglu ci groupe bi ba léegi fii mu wax yi gépp kàddu génn ci gémmiñam bi ay fen la. Moom la bàyyam jur, sonn ci moom lool, jur ko ci biir lislam bi, daan ànd ak moom dem teewoon muy gàmmo bi dal ko sëñ Mouhamadou Mansour borom daara ji. Bàyyam bëggaloon ko baax lu baax, mu deme deme dem ba nekk magum jëm am lépp 40 at, jekk-jekk murtat génn ci dina yàlla ji, tegu ci yoonu sawara. Te kenn dong mooy moo ko mu len dong moo ko mooy dellu sa moo ko mooy tax a dem àjjana, muy mu dellu sa ci dina ji. Waaye lii mu nekk bu ci dee sawar la jëm. Bu ci gay ne mu nekk di fen naan dañu may woo Sénégal naa ma tawal may taw ak ay sawa ay sawa, dañu woo Sénégal naa ma tawal may taw ak fen lay def. Naa taxaw na fii ne man jànguma alxuraan, mënuma bind alxuraan, waaye gis naa si ba alxuraan laa bind jox ko, loolu di fen. Ñu taxaw mu fayet weneen fen bees tàq naan yonent yàlla Isaa moom a feeñu ne ma génn ci diine Muhammad, loolu lépp aw fen la. Sëñ Tuubaa du feeñu ku murtat, yonent yàlla Isaa du feeñu ku murtat. Xam nga li lay may, li ngay wax di la ko may mooy nekk nga ci réew mu sori, tëj sa appartement, tëj sa bureau, di def ay audio, di saaga jullit yi, di saaga jullit yi, di saaga yonent bi. Waaye bu fekkoon da ngaa jegoon nit ñi doo ko def, dofoo dina jàpp la. Ñi lay neexal ak defe naan sëñ Mansour rek am na laaj am solo, li mu laaj laa jëf benn laaj bu am solo, Mansour tuddatoo ko, labbe nga tudd. Diine ji ba nga ci xàccee génn nga ci génn, wala fi dañ ne ku bàyyi ba ca, boo bàyyi diine ji lépp nga ciy bàyyi, lépp nga ciy bax, fan rek ngay def. Man waxoon naa la jay da ngay jéem a nax nit ñi rek, ñu naan ñaan kere nay groupe ak waaw, kenn nit képp koo convaincre ba mu xàcc ci diine l'islam boo ko amee andi ko amagoo ko. Bëggoon naa nga def benn vidéo boo xam ne da nga ci ànd ak ñaar nit ñoo xam dañ naan ñii day ay julli lañ woon, man nii maa tax ñu mortat génn diine ji, andi ko. Da ngay fen rek, sa wax sa yëf def kenn topp la ci. Ñi gëm sa wax ji nag ñoo ñàkk fay. Sa wax ji kenn topp la ci, ñaar nit képp gëmaguñu la, fen rek ngay def.
Ndax xam naa Mansour moom wax dëgg yàlla am mi ngi dugg ci alquran daal di génne ay maanaa, di laajte, di génne yenn aay yi di ko laajte ndax alquran andi na ko. Xam nga yooyu nag laaj yu am solo la, ndax yi sax dafañ ko waroon di jàngale ci groupe bi, ilmul falak dañ ko waroon di jàngale ci groupe bi, ndax islam bàyyiwut benn xam-xam, islam dafa fonk xam-xam yi. Ndax buñ fàtte ne maanaam yenn xadaaraat yi amoon bu njëkk, nga xam ne Égypte bu njëkk baag yëpp, ndax Égypte ñoo njëkk jàngale ilmul falak, égyptiens yi ñoo ko njëkk jàngale. Ndax te li leen ko gën a wan mooy Niil bi ni mu doon baawaane, ci lañ xàmmee saison yeeg yëpp, xàmmee ko. Waaw, ba ci grec yi niñ ko indee, ba ci xeeti suumar yi, asoor yi yëpp nga xam ne andi woon nañ ko. Waaye islam bi mu dikkee nag dafa doon xadaaraat yëpp, ndax xadaara yi ëpp ci àdduna bi ci ñu ngi ñëwoon ci Proche-Orient googu. Waaye islam bi mu dikkee da ko fonk, foofu xam-xam yooyu nag sotti ko ci làkku arab, léegi nag di ko gëstu. Waaw, te yooyu yëpp avant ñi koy dajale di ko dajale, di ko def ay téere, di ko sotti làkku arab, fekk na alquran andi na ko. Alquran dafa méngoo ak jamono, maanaam saa xam-xam bu dikk rek day ànd ak moom. Xam-xam bu ñëw rek day fekk alquran waxoon na ko. Léegi nag xam-xam ba nag mooy ñëw nag gën koo détaillé, leeral ko. Waaw, waaye da ngay xam ne lii du waxi mbindeef, maanaam ki sàkk mbindeef yi moo ko wax. Waaye waxtaane am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Xat Fakka, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Gis nga waa ji daal, li ma la wax moo ci nekk. Moom bu doon mën na bindaat histoire, Dina tuumaal l'islam ne mbon gu am ci àdduna bi moom l'islam moo ko créé. Waa ji loolu yàq deru l'islam moo ko tax a jóg, yàq taxu deru l'islam moo ko tax a jóg. Gis nga gars yi lii ñuy wax nii naan ay dina dellu see kii kenn mëntu ko dellu, ki féttéerlu la def, féttéerlu na, féttéerlu na, féttéerlu na. Te li ma waxoon nag loolu laa ciy waxaat. Kii peut-être si tur mën na dem bu ñuy baptisé boobu léegi 3 ans la, mais ba mu nekkee chrétien yàgg na, ba mu nekkee chrétien yàgg na, parce que kii chrétien mënoo see nekk 3 at, 3 at mu taxaw di wax yii muy wax yëpp ci 3 at mënta ne. Kii ba mu nekkee chrétien yàgg na, seulement xëy na bu mu baptisé léegi 3 ans lay doon, 3 ans lay doon bi mu baptisé léegi. Waaye kii ba mu nekkee chrétien yàgg na, parce que ay doomam yëpp ay chrétien lañ, chrétien la boobu ñam leen may tamit ay chrétien lañ, ay chrétien la may doomam yëpp.